Di leen nuyu nag ci bis bii nga xam ne Cheikh Moustapha moo ko doon liggéeyal Serigne Touba. Daa fi dajale murid yi, mbooleem luñ daa liggéey ci jumaa ji booba ci lañ koy dajale di ko def ci jumaa ji. Di leen nuyu, di nuyu mbooleem nag bokki taalibe bi yépp yi ñu bokkal bis bii bi yépp rek, mooy loolu, mooy murid yépp rek. Di leen xamal ne sama turandoo moom yii la ko Yàlla booleel. Dafa rëyoon am xel, moo tax sëñ Bay Jaxate nga rëy nga xel ak itte, rëy aw fit yu jafee boole. Yàlla da ko mayoon mu rëy am xel, Yàlla may ko mu rëy aw fit, Yàlla rey ko may ko mu rëy itte. Te lu jafee boole la, ndax daanaka xel aku fit ñaari contradiction lañ. Lu ci xaw a not rek la ci des day ragal. Bu xel mi guddee rek ak ragal la war àndal. Moo tax boole ko yombut, ay benn benn la ko Yàlla jagleel. Moom mii nag Yàlla da koo mayoon, mu doon koo xam ne li misaalum am xelam mooy bis bii tey ba mu koy yëg bay dugg ci biir kër gi, julli nañ geelu yàgg, mu mën a fexe ba lijjanti yëf yi. Te booba ku ne xam ne tubaab yi ñoo yor réew mi, te booba defi pexe ba mën a indi sëñ bi Tuubaa ci diggante bu gàttee noonu, loolu ku gàttum xel mënoo ko. Mu daal di dugg, te booba ci niñ ma ko waxee, mag ñi ma ko doon nettali dañ ne ma bi may romb di dugg ci biir kër gi de, ma xàmmee ca sëñ Cheikh Khary Dieng ñu ànd, xàmmee ca sëñ Madame Diop ñu ànd, ñu dugg fekk fa sëñ Mad Lamin Diop. Booba ak sëñ Ablaye Diop lew na, waaw, ñooñu la àndaloon booba, ndax ba muy dem ñeexee nit ñoo la àndaloon. Te ba mu laataa dem ñeexee nag la tàggu sëñ bi, sëñ bi dénk ko ba ne ko gise gi sax matatu ko, waaw, daal di koy xamal ne ko liggéeyal naa Yàlla ba liggéey naa li ma war a def lépp.